Sant Yàlla mi nga xamee ne mooy yëkkati ñi ragal Yàlla am xam-xam, moo leen di yëkkatil ay daraja waxtu wu ne. Ñi ragal Yàlla te am xam-xam, Yàlla moo leen defal ak nangu ci kaw suuf, defal leen wàccuwaay ci asamaan. Nit ñi bëgg leen ci suuf, waa asamaan xam leen. Noo ngi koy sant di ko delloo njukkal, di tudd ak sellam, di seede ne amul benn buur bu dul moom, amul lenn, amul bokkaale. Di ñaan mu doon seere boo xam ne nii dana leeral xol te yar te sellal ak ruu. Maa ngi seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la, mooy njiital ñu ragal Yàlla, mooy sangub mi woote jëme ci Yàlla mi borom bi ndefi. Julli sa borom ak sëlmalam Yàlla nekk ci moom ak i ñoñam yu laab ya ak i saxaabaam yu baax ya ak ku leen topp ci rafetal ba bis penc ba. Ginnaaw loolu mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal Yàlla, mooy dénkaane li Yàlla dénk ñi njëkkoon ak ñi mujjoon. Sunu borom wax na ne wala xadd wasayna allazina utul kitaab min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. La ma dénk ñi leen jiitu woon ak yéen mooy ragal Yàlla. Mbokk yu tedd yi, mbokk yi ci Yàlla, sunu waxtaanu tey, sunu xutba tey mi ngi jëm ci góor gu baax, nitug Yàlla gu baax, doomi Cheikhul Xadim ji boole woon ragal Yàlla ak xam-xam, boole ragal Yàlla ak yërëm jaamu Yàlla yi. Koo xam ne dafa génne ci néegu wilaaya, néegu xidma, kooku mooy as Cheikh Abdul Xaadir mi nga xam ne kojug sunna la woon, di doomu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Cheikh Abdul Xaadir moomu nga xam ne ñi ko xam ñépp seedal nañ ko ak yéwén ak baax ak dëddu àddina ak sellal. Kenn ku nekk ñun xam nga ne Cheikh Abdul Xaadir radiyallahu anhu ku ragal Yàlla la woon, boroom xam-xam la woon, kojug sunna la woon, boole woon pas-pas bu sell ak melokaan yu sell, waaye ngoyoon ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam ak ci jëfam. Moom bokkoon na ci ñi taxoon wala ñi tax suñu borom naan innama yaxsa Allaha min ibaadil ulama. Ñi ragal Yàlla dëgg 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 ñooy boroom xam-xam yi. Kenn ku ne xamoon na ne Cheikh Abdou Khadir ku bàyyi woon ci xel boromam la, ragaloon ko, waaye doonoon ku ñu gërëm ci ahlil fadli. Xusoo ragal Yàlla di feeñ ci xëy atoom, wegeel di feeñ ci waxam, wàcc sa bopp di feeñ ci jëflanteem, waaye doonoon ku ëmbal jaamu Yàlla yépp yërmaane, koo xam ne nii waxtu wu ne mi ngi dox ci ngërëmal boroom, yéene woon nit ñépp jàmm, bëgg leen di leen ñaanal, waaye bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggeel gu wér, bëggeel gu dëggu. Fu ñu tuddee turam mu julli ci moom, doonoon ko baril ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak roy ko ak topp ko ci waxam ak ci jëfam, di xeeñtu jaar-jaaru yonente yi ak seeni siira ak siira saxaaba yi, waaye doonoon ku mën a muñ. Te it lu ñaaw lu rafet la ko daan faye. Ñi nga xam ne mooy jikkoy sang yi, mooy jikkoy ñi xam Yàlla yi. Nekkoon ku wegu, ku rafet jikko, nekkoon ku doon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ku ko jege ak ku ko sori daaw leen taqale. Moom daal jaafa jàppee jaam yépp, jullit ñépp ñuy jaamu Yàlla, di teral ñépp ngir jëmmi sun borom. Mbokk yi, kon ku mel nii wala ñu mel nii di leen fàttali, mooy fàttali ñi Yàlla bëgg, mooy fàttali ñi Yàlla tànn. Te sun borom moo ne na nga fàttali, ndax fàttali dana jariñ ci gëm Yàlla. Kon nañu roy ci ku mel ne sëñ Abdou Khadir mii ci jikkoom ya, ci sàmmoom ba, sàmmoom ja, ci liggéey gi mu daal liggéeyal jullit ñëpp, waaye ca yaram ba. Nanu def jaar-jaari sëñ Abdou Khadir ak siiraam muy man xaj boo xam ne ci la ñuy jaar ngir yare ak setal sunu bakkan. Moom de kenn ku ne xam na ne ku modeste la woon, ku sàmm la woon, wax lu am njariñ noppi, dëkkee tudd Yàlla, jataay bu am njariñ. Ñi miin jataayam xam nañ ne jataayam sunu borom lañu fa daan waxtaane ak gaayam yi ak yonante yi ak saxaaba yi. Moom daal dafa meloon na taw, Mu wàcc rek am fa njariñ. Kon ak Cheikh Abdou Khadir mi ngi noonu, boroom xam-xam bu jëfe woon xam-xam, waliwu wuy àggale, wu àgg te Yàlla tey àggale, di ko ragal Yàlla. Kon dunduk Sëñ Abdou Khadir bu ñu ko nafaree jàngat ko, mën nañ cee jëlee ay bind ak waaru. Ñoom de doonuñu woon ñoo xam ne dañoo doon rek ci aw askan, waaye dañoo doon noon ci suluk ak sellal. Kon nanu fexe roy jéegoom yooyu, fexe di ànd ak ñu baax ñi, fexe di màng jataay yi nga xam ne dañ koy tudde Yàlla, di fa fàttali ko Yàlla, fexe nag di roy ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne njàngaleem Sëñ Tuubaa yépp dafa ñëw di beesalaat sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëñ Abdou Khadir daal boroom xam-xam la woon, jaamukatu Yàlla la woon, ku soxoon ci ak njub la ak sunnas yonent bi, ku tab bëggaloon ñëpp aw yiw, ba nekk ba noppi nag nekkoon koo xam ne bu dëgg taxawee moom du ci ragal ku dul Yàlla, du ci ragal ko yedd, daan digle lu baax, di tere safaan ba, doonoon ku sopp Yàlla, ñëpp sopp ko, bari yërmaane, bari ñeewantal. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal gën gi fay, Yàlla na ko Yàlla fay ci lislaam, fay ko ci jullit ñi, Yàlla na ko Yàlla gërëm te gërëm nañu, te Yàlla nañu Yàlla jëriñ ci secret ak ci ay am daaram yooyu, te Yàlla nañu Yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo dëggu ci sopp nit ñu baax ñi. Moom de waxam yépp daawul génn jaamu Yàlla ju tege ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak moytu na ko ak tooñ. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan.